Yëngal maa ñoom. La ilaha illallah. Wax naa la émission xale yaa ngi nii.
Bantamba c'est le meilleur.
Alburax gi yendu lañu woote.
Loolu moo gën.
Ma ne loolu mooy yoon sax.
Fa lañ njëkkee.
Idée bu baax la. Même bu ñu jeexul añ sax, gars yi dañuy ñëw ah. Bu ñu xamee fi ñuy jaar rek, heure bi baax.
Yow la ñu àndal.
Maa ngi seen
Sa liggéey dafa rafet.
Alburax bu ñu woote woon 8 heures dañuy dem. Ñu ngi fiy def lu kenn deful nag actuellement nii ah.
Aziz Ndiaye mooy borom Zador, moo yor ceeb bi, moo yor diwlin ji. Am na gars yëpp ñëw mu jox leen ndékki, añ, réer añ mun na ko.
10 heures ku xëy def ndànk sañse ba jekk dem lamb.
22 juin doon bés bu spécial ci làmb. Sa Thiès mooy Zarko. Sénégal yëpp dañ leen di invité. Restaurant yi gën a chic, gën a mag Dakar ñoo ñu war a toogal añ. Bu ñu paree, artistes yi ñëw bégal nu ak Alburax. Wax naa leen tout est possible.
Loolu ñu koy ñaan Yàlla, incha Allah rabbi. Gora nag, wax ci moom jafe na, jafewul. Gora nit la ku entier, ku lu Modou wax rek, ku xewle moo ciy jiitu, moo ciy mujj. Ñëpp nag, ci lépp nag, ndax ñoom bëri ñoo koy témoigner. Tabaski bu jotee wala Korité wala fer bu mënti xew, mbëru Parcelles lu bëri, Gora mooy jëndal xar ñu parti ba. Bilaay walaay, du caaxaan.
Jënd xar ci xaalis.
Bilaay, ñoom mbëri ñoo ñu koy wax, ñoo ba soon nañu Gora moo ñu defal lii, moom ma jëndal yére tabaski, moom ma jëndal xar, wala moom ma defal nangam, defal nangam, te kenn du ko yëg. Mu nekk nit koo xamante ne nit ku am ay valeur la quoi. Te li mu sentir ci yow day ñëw ba ci yow wax la ko. Nit ku baax la, nit la ko xamante ne daal vraiment ay defoom daal bariwul, bu dee am na ay def moom. Ñaan ko Yàlla ko Yàlla fal cat, ñu koy ñaan.
Nit bu ànc la daal.
Waaw, nit ku baax, nit ku entier la, nit ku entier la.
Tey wax naa ko léegi Modou Belende moom ma ko waxoon si plateau bu ma ko invité woon la fois passée. Que ni seen ànd ci parcelle yow ak Modou la. Coow li ne yéen ñaar la, parce que ku ci nekk rek jox nga sa morom cër boo xam ne ñoom rakk yi force dañ leen di fekk si roy leen, parce que wane ngeen ko te parce que li ngeen def ci làmb ñoom defaguñ ko, te ku ci ne jox nga sa morom cër. Mais Modou sax na ma mbir mi du kenn ku dul yow Papa Sow.
Dëgg la, Modou dafa baax rek. Tey Modou am na comportement bu doon am. Tëju biir këram kenn du ñëw, wala boo ñëwee fekk fa gardien wala dara, moom benn comportement bi kon li du am. Wala boobu bu amee du am dayo bu day nii. Moom xëy na wàccee boppam moo tax yëpp mën a nekk. Moom li ma waxoon ci góor sax laay wax ci moom. Peut-être dama naan góor dafay roy Modou trop ci lu baax, wax lu baax, def lu baax, dox ci lu baax. Ci moom ci cadre boobu la nekk. Ak xale Parcelles yëpp nag. Looloo ñu may benn sens bi. Mooy tey jii am mag mel comme Modou wàccee boppam mën a ànd ak ñëpp. Ñoom ñu xool ci moom moo tax lii di rafet. Li ñaan Yàlla, Yàlla gën a rafet. Loolu ñaan Yàlla.
Yàlla gën a rafet.
Yàlla na gën a rafet la ñaan Yàlla.
Mais papa du ma dem tamit te laajuma la ci lamb, ndax ñun xam nga foofu ñu lambaale ci tuuti combat bi nga xam ne yéen a ko tëgg. Mbër mi ne ci yéen ngeen xëy ñu ne yéen a bëgg a yàq combat parce que bëgg date bi arrangé wu leen le 3 août.
Waaw, lamb moom lamb ak coow ànd. Démb li ma waxoon Joal rek te maag Modou yëgu woon, Modou loolu la waxaat. Franc bi ma gis nii man, Franc bi may nekk nii koy gis di lundi au vendredi. Franc bu nekkoon tey si ngoon ngay bëre, bu sumee ko doo xàmmee. Vraiment boobu ba léegi mi ngi entraîné, mi ngi ci forme. Ñaan ko Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla na ko Yàlla lafal cat mu eggali carrière bu def
Mais ki mu ko seqal muy Eumeu Sène, mbaa du waa Pikine seen 100 pour Pikine nag daa mel ni fan yii dañoo jaxasoo jaxasoo koo xam ne bu metti la, dañoo pare de. Est-ce que du loolu tamit xawta andi dut ci?
Waaw, d'abord balaa ma ñëw si 100 % Eumeu Sène dañ koy jox dayoom, champion la. Ancien roi des arènes la, def carrière bu extraordinaire tamit. Moom it ñu koy ñaan Yàlla ko Yàlla defal jàmm ba mu terminer en beauté, mu jeexal carrière mu gën a rafetee. 100 % yi nag ñun ñu mel suñu sañoon gox yëpp noonu lay mel, ndax tey làmb moo dépassé benn nit. Léegi làmb gox la. Ñoon ñaan waa Pikine li leen Yàlla dimbali ñi ànd, Yàlla na Yàlla gën a rafetal seen ànd, Yàlla gën a jiboole ak ñeneen ak ñeneen ñëpp quoi.
Mais mbaa bu ñu àndee dinañ xaj ci seen kaw? Pikine daa rëy de.
Ah, En tout cas ñun ñu ngi ànd, ñun daal ñu ngi ànd ànd bu rafet, te Yàlla nañu Yàlla musal set ak làmb.
daa bëri mbër.
Waaw, loolu daal la ñuy ñaan quoi. Yàlla ñëpp ànd nag waaw.
Coow li ñu dégg ci biir jàpp, parce que ñun dañoo dégg coow rek de. Ci entre justement yaa sarak.
Ah non, Mansour mun ñu am coow. Mansour sama rakk la wala sama doom la laay wax. Xëy na nag àdduna ak li moo ànd, ay polémique, ay coow làmb, ay nangam, mais bon, ça passe quoi. Ça passe. Mansour sama doom la, du sama rakk sax, sama doom la.
Sa doom la.
Waaw, sama doom la.
Kon daal foofa moom jàmm doo nga fa am.
Non, jàmm, làmb jàmm, après làmb jàmm, ginnaaw làmb jàmm, kanam làmb jàmm. C'est ma deuxième famille loolu. Loolu du làmb moo koy yàq. Non, non, non.
Kon loolu yàlla na sax.
Ah, Amiin, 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 amiin.
amiin. Ne kon loolu yàlla na sax. Mais Mour Tapha Tine ne na ko benn coup rek de. Mour na dóor 10 coup, Tapha dóor benn, làmb ja tas.
Ah, en tout cas daal xam naa ni Tapha Tine loxo bi diis na de, waaye saa tamit loxo bi xor na de. Li ko Modou wax na moytu jël loxo Modou bi baax na nag.
Mais du ngeen ko jox, du ngeen génn avance bi tamit, papa jox ko Modou, jox ko Tapha Tine.
Waaw, loolu ñëw après.
Comme ñoom ñaar a fi ne.
Comme que ñu ngi waaj tudd, bàyyi ba ñu tudd ba pare, incha Allah rabbi, ñu eggali si commentaire boobu, incha Allah.
Ah.
Waaw.
Kontaan ci yow.
Jaajëf, Jaajëf.
jaajëf.
Arrivé de Modou Lo, roi des arènes ñëw na. Modou Lo ñëw na. Le roi des arènes yegsi na, mu ngi noonu di jaafoon saafonte ak am di jaam yi. Talfa ngi nii, gémër bi.
Soro Malick, le roi des arènes ngi noonu dugg ci fi nga xamante ne bii mooy ci ngéntel Gora Sock bi. Ah, bu sumee bi ma la koy jox, xam naa digoon na ma benn jasneer, mais joxagu ma ko nag. Mook Boy Niang digoon nañ ma jasneer, mais joxaguñ ma jasneer. Mi ngi noonu dugg si moom Modou Lo, mi ngi nuyoo gaay yi, mi ngi saafonte ak gaay yi. Ndeysaan, mi ngi nuyoo gaay yi, di saafonte ak gaay yi moom Modou Lo. Ndeysaan, waaw, le roi des arènes la. Ndeysaan, le roi des arènes Modou Xarañ Lo, il est là. Ñu siyaar ba Alaaj Papa Sow. Ah, maa ngi siyaar taw feex. Ndeysaan, waaw, mi ngi si jàmm, waaw, alhamdulilah. Alaaj Serigne Mbaye mi ngi noonu, le roi des arènes mi ngi nuyoo gaay ba tey, mi ngi saafonte ak Babacar, waaye saafonte ak ki nga xamante ne bi mooy Jamaïcain. Mi ngi nuyu gaay yi nag benn par benn, nee na du bàyyi de. Ndeysaan, Modou Lo ngi noonu, ma ne ko le roi yi noonu, le roi incontestable.
Yëngal ma ñoom. La ilaha illallah. Wax naa la émission xale yaa ngi nii.
Bantamba c'est le meilleur. Albourakh gi yendu lañu woote.
Loolu moo gën. Ma ne loolu mooy yoon sax.
Fa lañ
Idée bu baax la. Même bu ñu jeexul añ sax, gars yi dañuy ñëw ah.
Bu ñu xamee fi ñuy jaar rek, heure bi baax.
Yow la ñu àndal. Maa ngi sa liggéey dafa rafet.
Albourakh bu ñu woote woon 8 heures dañuy dem. Ñu ngi fi def lu kenn deful nag actuellement nii ah.
Aziz Ndiaye mooy borom Zadora, moo yor ceeb bi, moo yor diwlin gi. Am na gars yëpp ñëw, mu jox leen ndékki, añ, réer añ mun na ko.
10 heures ku xëy def ndànk sañse ba jekk dem lamb.
22 juin doon bés bu spécial ci làmb. Sa Thiès mooy Zarko. Sénégal yëpp dañ leen di invité. Restaurant yi gën a chic, gën a mag Dakar ñoo ñu war a toogal añ. Bu ñu paree, artistes yi ñëw bégal nu ak Albourakh. Wax naa leen tout est possible.